Tey bur woon Touba lambay ñaaw ca diwaanu Ziguinchor. Walf Quotidien délégation bu xalif général des Mourides ba mu yónnee ca président Macky Sall moo tee ñu jëli kii di Ousmane Sonko. Naam yombul woon mortal combat ba ci Ousmane Sonko li mu taxaw ne di wuy ji yoon ci yéene gi takku deru kaaraange gi amoon ngir jëli ko Touba moo tee amul. Waaye tamit ak taxawaay ci fulla ak fayda ju mat sëkk goo xam ne Ousmane Sonko dakaa wane. Yéene kaay bi di Walf Quotidien Ousmane Sonko ana ñu ne woon dafa laqatu ji, ana ñu ne woon dafa daw, ana ñu ne woon dafa dem ci bois sacré yi, ñoo ñëpp dañ doon kàcc rek lañ doon def, ndaxte Ousmane Sonko ñëpp gis nañ ko mën a fàng na daaj wëndeelu ci mbeddi Ziguinchor yi, dox dox bi wane boppam di njàpp njàpp bi moom kooku lee di Ousmane Sonko. Yéene kaay bi di yor yor ne kàcckat yooyu le doon wax naan Ousmane Sonko dafa daw, Ousmane ne la leen maa ngi nii feeñ na ci yéene kaay bi di yor yor. Loolu nag bett ñu bari, waaye te gàntal pexe yi kàcckat yooyu doon bind ak toog ci télé yi naan kii di Ousmane Sonko dafa daw. Yéene kaay ma jambal jaañ bi di Le Quotidien ne fi mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko mujj mooy Ousmane Sonko dox na dox bi wane boppam na fàng na daaj, waaye Ziguinchor googule mu ne lépp nee na tekk, ndaxte li jëm ci wàllu njàng mi danoo yóbbu xale yi ci bër di vacances li toll ci semaine ca diwaanu Ziguinchor ak Sédhiou. Ay bakkan nag rot ci, am ñu ci am ay gaañu-gaañu. Waa F24 ne kii di Antoine Félix Diome ak Ismaïla Madior Fall ñoom ñaar ñëpp danoo war a démissionner dem ca biti, ndaxte li fi xew ci réew mi yépp ci fan yi ñooma. Moom Antoine Diome moomi le Walf Quotidien ci faatu ka Pape Amadou Keita la waa ministre de l'intérieur waxoon ni moo ko faat ba autopsie bi génnee dakaa weddi. Kon autopsie bi weddi na kàddu yi ñoom Antoine Diome mi sëkkatal Sonko rek ak i gaayam. Yéene kaay bi di Réew mi Quotidien moom Sonko moomi le mun naa wuy ji ay jarde ci mbiri Sweet Beauté ci atte bi talaata incha allah, waa ay condition la teg de. Yéene kaay groupe Promo Consulting bi ne Sonko li mu bëgg mooy liberté totale, di doxee na mu ko neexee, jóge këram di dox, xale yi dar ko comme ni mu ko bëggee. Waaye tam mu daa am procès boo xam ne ña koy atte dañuy tëddee njaaxaanaay doon ay ndey ji seex, duñu far fenn, dañuy maandu. Loolu la Ousmane Sonko bëgg. Mu ne bu loolu amee ci yéene kaay bi di Réew mi Quotidien dina ñëw wuy ji ci mbiri Sweet Beauté. Waaye jëli boobu ñu ko naroon a jëli, Aline Ndao doonoon fi procureur ci CREI ci mbiri Karim Wade ci yéenekaay bi di L'Info ne jëli gin doon jëli Ousmane Sonko ab jalgati la ci wàllu yoon, waaye tamit ab tooñ ko la, ndaxte yoon mayetul fenn ñuy dem jëli nit di ko yanu di ko jegat-jegatee. Mu ne li takk deru kaaraange gi doon def ak ñi leen ko digal ñoom ñëpp dañ doon jalgati te doon tooñ Ousmane Sonko. Moo tax moo yeey lànk bañ siisu, waaye tamit siguñu na demul fenn, ndaxte buñ sukkandikoo ci article 238 ak 138 mayetul kenn mi jéng boppam wala mi yeew boppam di ko jébbal yoon. Mu ne nag loolu bu amee kii di ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ak nguuru président Macky Sall gi ñoom ñoo tooñ, ndaxte jëloon jëli Ousmane Sonko jaay ko doole ak kattan, loolu yoon may leen ko fenn. Moo tax Ousmane bañ bañ ba tëdd ci naaj wi. Seen jalgati googu sax ñu nekk ak jaay doole gi moom la kii di Aliou Ndao di ñu wax ci yéenekaay bi di 24 heures. Moo tax mbokki Sonko nag taxaw na déedéet, kenn du ko fi jaayee doole, ndaxte jigéen ña nan taxawee jóge ca bois sacré ba taxaw buntu këram di way ak di tàcc, waaye te di jàppale Ousmane Sonko. Mu doon way yoo xam ne way cosaan la, waaye way yooyu le su aané c'est une affaire de sang. Dossier Ousmane Sonko boobu le nag yéenekaay bi di La Tribune ne ab góomu robaale la de ci nguurug Sénégal. Yéenekaay des médias bi ne góom boobu le faj ko du yomb de, bu doon ni ab pataas ñu ne pataas bu tàng la ci nguurug Sénégal di mbiri Sweet Beauté. Mbir moomu ne nag li mu jur mi ngi ci yéenekaay bi di Libération. Libération ne ca diwaanu Kër Massar bis ya ñu taaloon te ne ay cocktail molotov moo ko taal, toll ci 60 ci ay bis. Yéenekaay bi di Libération ne waa GIGN am na ñun ca teg loxo, bokk na ca ñooñi ki di Faly Sané, moom ca bisu ngénteem, bis ba muy tudd doomam, ca bis boobu le lan ko fekk fa mu ne yenu ko yóbbu. Affaire Cheikh Yérim Seck, yéenekaay bi di Source A dellusiwaat na ci këram gu ne dan kaa taal ca Ngor. Moom Cheikh Yérim Seck ne moom kër ga, waaye xale yi dañoo jum de, kër goog la am na ñiy laam-laamee ni kii di Cheikh Yérim Seck moomu ko. Foofu dañ fa doon jouer série bii di Café avec di film ba Cheikh Yérim Seck doon produire. Naam sax bu dee ni kër ga am na lam ca moom na mu koy waxee, waaye genn wàll ga dafa mel ne teg nañ ca loxo. Kon xale Ngor ya dañoo juum ci këru Cheikh Yérim Seck. Ki juum daanu ba tëdd ci naaj bi du kenn ku dul Barthélémy Dias, moom koy da doon yoote ba yóbbu boppam nduluñ. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien ki di Barthélémy Dias di dialogue in petto gi mu doon dox ci diggante nguurug Sénégal ak opposition bi dafa mel ne da cee téqartalu doon lijjanti fër ay mbiram lëj. Yéeni kaay groupe Sud Communication ne ki di Barthélémy Dias ku ba mu doon dóor moo wàññeeku dal ca kawam, waaye ay du yem ci bopp borom. Noonu la jaxasee Yewwi Askan Wi ak Khalifa Sall, dugal leen ci xiini miini ak ay jafe-jafe. Jean Charles Biagui di enseignant chercheur mi ngi ñu koy jàngatal ci yéenekaay bi doxinu Barthélémy Dias mi doon gaynde gayndelu gaynde Serigne Saliou Dia yi di gaynde yi amagul 17 at. Yéenekaay bi dee saat na sunu gaynde yooyu la tey ji la ñuy finaalu ak réewum Maroc. Ñëpp am benn yéene ci ni sunu gaynde yi juróomeelu biddéew bi indil leen ñu ko, ndaxte naka seen mag ña defoon ngeen ko war a defee, maanaam mooy jàpp daan ñibbi, ndaxte yeneen ñu ko tàmmal. Yéenekaay bi di Walf Quotidien tey ji bisu ndam la ci sunu gaynde tout tànk yi seen diggante ak Maroc di Lion de l'Atlas, mu doon xare ci diggante ñaari gaynde. Kon dóora leen, matte leen, gàjje leen ngir mën ñu indil ndam li fii ci réew di Sénégal, na xoli féex.
Ñu ngi koy.